La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, waaye jiital si sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo teew si jataay bi di njabootuk Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Xam naa Serigne Xabbaan xaj na dina si dellu si di jaarale nuyoo bi ak siyaar yi si Serigne Amdi mii toog, Serigne Amdi Mbàkke mu jàll si njabootuk Serigne Touba gi fi teew yëpp ak sëñ Modou Xabbaan. Waaye di leen nuyu si turu jëwriñu Seera Fall ji di Serigne Amdi Xadi Fall, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Nuyoo boobu nag jaar si jëwriñam ji ñu toogal di Serigne Fallou Fall moom Serigne Amdi Xadi Fall, muy jottali ab nuyoo, ay cant ak i ngërëm yoo xam ne mi ngi bàyyi ko sëriñ bi jëm si njabootuk boppam gii. Gannaaw ba mu yëgee ni ñoom ñi ngi ñëw, amoon nañ yitte ak yéene teew fii tey ngir ñëw jooxeel li nga xam ne naka jëkk mooy taxawaay yi nga xam ne daanañ ko am si ëtt bi nga xam ne seen ëttub maama boo xam ne kenn ëppalewu leen si. Sëñ baa ngi jottali ay cant ki ngërëm. Sëriñ Fallu, ñoom njaboot gi teew fii di ahfaat yu maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Abdou Lahad mii jiite ko, waaye mu ànd si ak njabootu sëñ Tuubaa gi nga xam ne kenn ku ne si ñoom dafa amaat beneen taxawaay si liggéey bi, ndax danoo bokk si ñi nga xam ne ñooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Donte Cheikh Abdou Lahad Faye mii mooy jëwriñ, waaye moom mënta yilif ñii, waaye nag ñoom am nañ waye foog jiital ko si liggéey bi ànd kook ñoom. Waaye nag ñoom ñoo nekk si kaw, ñoom seeni xalaat ak seeni doxin la mbooloo mi di roy ak di ko déglu ngir liggéeyal maam Cheikh Fall li leen tax a jóg. Ñoom ñii nag day mbooloo moo xam ne ni nga ko gisee ay sët ak sëtaat rek ñoo si nekk, di ñoo xam ne Yàlla sunu borom si coobareem moo leen boole si maam Cheikh Fall, feeñal leen si biir kër maam Cheikh Fall. Ñu gane si jamono màgg xàmme ràññi, ñu jaar leen fi ñu leen war a jaarale. Nu xam ni kër maam Cheikh Fall gii deret ji kat amul benn njariñ bu fekkee ni li nga xam ne moom la nu fàggul te bàyyil nu ko fi, loola téyewuñ ko, sàmm ko, dox jëm sa loolee muy li nu siy boole muy ak taalibe. Ndax loo bokk bokk si kër Cheikh Fall, loo jege jege bu boo doxul doxinu maam Cheikh Fall doon ab taalibe, day mel ne kon Njaboot gi doo si mën a tekki dara. Lay tax nga doon dara si kër Cheikh Ibra mooy nga jaay njureel ga ni ko Cheikh Fall defe woon, jënde ko ak taalibe. Mooy tax nga am daraja joo xam ni wala nga am cër boo xam ni dana doon cër kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga mën a doon koo xam ne royuwaay ngay doon, doon koo xam ne jëwriñ ngay doon. Foo teg sa tànk boo ko yëkkatee ñi topp sa ginnaaw man faa teg seenu tànk te dara du leen gaar. Ba ñu xamee loola Fall, sëñ Fallou, si la ñu boole woon seen bopp, xam ne lii nu bokk ñoom sàkkuluñ ko seen bopp. Yàlla mi nga xam ne moo nu bind si coobareem, moo nu feeñal jamono ñun ñëpp rek, boole nu bokk gi, boole nu askan wi, waaye nag boole nu taalibe gi. Ñu xam ne li fiy jariñe mooy doon ab taalibe, te li nu fi Seera Faal bataleel muy ak bëgg ak topp, bëgg ak jëfal sëñ Tuubaa rek mooy lim nu fi bataleel. Ñu boole seen bopp takku, am yéene ak yittey àndandoo di liggéey si waar wi ni nga xam ne noonu la ko taalibe yi defe. Ñu xam ne ñoom loola ñoom la jëkk a war, ndax ñoo war a wane aw yoon. Ñu àndandoo di dimbalante si aw yu ak lu baax, di xam lan, di xamante, di demlente, dikkalante, waaye lépp si cadre taalibe gi nga xam ne moo nu tënk nun ñëpp, muy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal maam Cheikh Fall. Si noonu la ñu taxawale seen mbooloo mii àndandoo. Gis nga soxna yaa ngi nii, góor yàlla yaa ngi nii, bari na si ñoo xam ne teewuñu nag, wax dëgg yàlla. Xam naa xat-xati jamono ji la, waaye ñoom daal genn bëgg rek la ñam, muy liggéeyal seen maam Cheikh Fall si yoon wi nga xam ne moom la ñu fi bàyyil, muy jëfal ko rek. Loolu mooy seenu bëgg. Di ay gor yu set wicc nag, di ñoo xam ne wax dëgg yàlla li nu romb lépp rafet na. Ñu ñëw nag si jamonoy sëñ Amdi Xadi di yeesalaat seen pas-pas ak seenu jaayante nañ ko defee woon. Lépp lu fi xew muy ndigal lu bàyyi ko kër sëñ Touba ñëw kër Seera Fall, nii rek lañ daa def. Daanañ dajale seenu ñaq, àndandoo àndin wu rafet wii, ñëw si kanamu jëwriñ Seera Fall ji, jébbal ko seenu liggéey ba noppi yeesal seenu jaayante, xamal ko ne ko ñu ngi lay déglu. Lépp loo def, lépp loo nu digal daanu ko def. Loolu moo leen yëkkatiwaat tey jii ñu teew fii ànd ak seen kilifa yi, sunu kilifa yu baax yi, indi liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a jébbale, ndax sëriñ bi defal nu ko si liggéey bi sëñ Tuubaa bi ñuy taxawu. Sëriñ Xabbaan Njaay mi nga xam ne ñoom jox nañ ko kàddu, moom it dana leeral li si aju lépp rek, waaye xam naa ni si ak tënk rek solos liggéey bi ak mbooloo mi nga xam ne sëñ bi yaa ma ko gën a xam sax, waaye moom laa bëggoon a leeralaat rek sëriñ bi xam ko. Ñu seere tamit ni ñi fi jaar day laq nañ seen gërëm, ndax xam naa sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, yàlla na ko sun borom dolleel yërmande, xam naa ni laq na seen gërëm ndax liggéeyal nañ ko. Te man seere naa sëriñ bi gërëm leen, seere naa sëriñ bi ñaanal leen ñaan goo xam ne néewaana mu di ko ñaan. Seere naa sëñ bi ma gis si moom yëg-yëg boo xamante ni bi ak yéene joo xam ne ji am na ko, ak ñeewante goo xam ne ji am na ko si yéen, si loo xam ne tàmmuma koo gis si ñeneen ñoo xam ne wute na ak yéen. Loolee nag seen jëf ak seen taxawaay képp a tax, ndax bu ngeen meloon neneen it du tee bu ngeen jógee fii rek ngeen di sosi. Kon bu ngeen menee ni sëriñ bi bëgg ngeen mel ni, jël sunu kilifa yi teg leen si seen kanam ànd ak ñoom, kon loola sëriñ bi ak cant lay doon si moom. Kon ngërëm loolee nag yàlla na sax dakk. Sëñ Amdi Khady Fall yàlla na fi yàgg te wér, nu ànd ak moom liggéey bi lu yàgg lool te mu nangul ñu ko. Barke maam Cheikh Ibra. Nañu jox sëñ Xabbaan moom it mu xam naa mu wax li nga xam ne mooy solo liggéey bi rek. Waaw, su ko defee nu jox sëñ bi mu ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi yëkkati kàddu yi nga xam ne dañ ko yëkkati si ndigalu waa daara ji, ndax daara ji nga xam ne mooy daara Ahfadu danay njaboot goo xam ne fu ne la waay bokk wala fu ne la si waay bokkee, waaye li leen dajale ci Cheikh Ibra nag moo leen boole ci daara ji. Ñu dajaloo nag doon andi suñu addee ngir am yéene yi, xam nañ kër Cheikh Ibra Fall ni muy doxee, xam nañ kër maam Cheikh Ibra Fall ni muy doxee, xam na ni waxtu wu ne wala weer wu ne wala bés bu ne ndigal mën naa jóge kër Serigne Touba dugg kër maam Cheikh Ibra. Ñu fas yéene nag saa yu fi ndigal duggee bala fee génn ñun mu yóbbaale la ñu suñu jëf yoo xam ne dañ koy boole ak mbokk rek lal ko, ñu fexe ba dajale ko boole ko Àndandoo ñëw ba ci kanamu sëriñ bi ñu jox ko ko ngir mu dugal ñu ko ci liggéey maam Cheikh Ibra Fall bi. Loolu nag ñoo ngi ciy sàkku di ci ñaanal suñu maam ji nga xam ne tey jii moo yor yan bii muy sëriñ Amdi Khady Fall, sa borom dolli ko fay yàggal, dolli ko wéral, may ko kattan goo xam ne mosu koo may kenn, mu jëfal maam Cheikh Ibra jëf joo xam ne kenn koo xam ne bokk nga ci maam Cheikh Ibra mosoo koo jëf. Ndax moom di wax dëgg yàlla am jàmbaar la, te jàmbaar gi mu doon lu ko doon lu jiitu muy doon maam Cheikh Ibra. Moo tax bi mu dikkee ba doon ko ñu koy wooyee maam Cheikh Ibra, ñëpp am yéene ak sawarteg jël seen addee jox ko ko. Ku xool liggéeyu koor gi ni mu doxee nga xam ne si Amdi Khady Fall mii jàmbaar la te gaynde la te dimbali nañu. Ndax kenn ku si ne si ñun ñii fa nga bokk ci kër Cheikh Ibra Fall jëf nga fa ren jëfin woo xam ne mosoo ko jëf, te loolu moo ñu dimbali bañ man ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Daara ji nag dafa doon daara joo xam ne mi ngi sosu ci jamono yi sëriñ Amdi Muudu Mbend Fall. Li waral sosu daara ji tam dafa am njabootu maam Cheikh Ibra goo xam ne dañoo bokk ci kër Sëriñ Cheikh Astou Fall. Yàlla dogal ñu amoon yéene jaxasoo seeni mbokk xamante ak ñoom, ndax daara ji li ci solo mooy ñun ñi ñëpp toog daanaka xamante wuñu woon. Waaye keroog bi yàlla dogalee ñoom ñu xalaat xalaat boobu dañoo jël nañ xam ci Baye Fall ñu dugal leen ci, ñooñu dugal ci ñan xam moo fi loolaa fa dajale mbooloo mii. Biñ dikkee ne ba yàlla dogal daara ji taxaw, ñu woote réunion kër Serigne Touba gi nekk gaaru Dakar, ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee ba ànd gi mën a nekk, ñu ne nag nañ ci laaj ndigal ki fi nekkal maam Cheikh Ibra. Ñu àndandoo ñëw fii kër Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Cheikh Fall Baye Góor, fa lañ yendu ke rek, dajale suñu addiyee ñëw ci sëriñ bi jox ko ko, daaj koy laaj ndigal ci lii. Sëñ bi daañu ci jox ndigal, daal di wax ne mboolem ko bokk ci man it jox naa la ndigal nga bokk ci. Boobee nag lañ commencé di ci dox dox yoo xam seen nii dañoo yéene mboolem fu waay bokk Cheikh Ibra wala nga nekk fenn ci réew mi sopp Cheikh Ibra, amoon yéene liggéeyal Cheikh Ibra te xamoo fooy jaar, ñu tàllal loxo ngir ànd yow liggéeyal maam Cheikh Ibra. Ndax lii ñu fi indi wala li ñu fi def bañ commencé ba léegi ab commencé rek la, waaye am nañ yéene yi mboolem loo xam ne ab daayira wala am mbooloo mu dajaloo defal nañ ko maam Cheikh Ibra, am nañ yéene ak pëseefu daara ji defal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ndigal li fi mujjee li fi njëkk a ñëw nga xam ne ñun ñoo ñëw fi sëñ jox ñu ko muy wàllum garab yi. Kere ba mu amee ku ne xam na ni def nañ ci pëseef bu yaatu, mboolem foo xam ne fii ci janatu wala foo xam ne garab rafet jekk na fa, defoon nañ fa garab daa teg fa ay nit ñoo xam ne daa lañ ko toppatoo. Yàlla dogal it mboolem ay pës liggéey bu fi mos a jaar it muy lu mel ne bisu xasida yi wala bisu sikrulaa wala lu mën a doon it, nañ fexe ba amu waañ woo xam ne dinañ fa dajale suñu ñaq mu néew ak mu bëri, ñu togg ko jox ko jaam yàlla yi lépp ngir jàppale ko sëriñ bi. Yàlla dogal it liggéey bi fi mujjee joxe nga xam ne si ay si am di Khady Fall la, si am di Moodu Mbend la, mu tombeek liggéeyu jumaa ji, dajale woon nañ addee comme nii ñëw jox ko sëriñ bi. Yaakaar naa keroog wax nañ ni jotaay boobu la sëñ bi mujjee def mujjee génn muy addee jumaa ji bi ñu ko jox sëñ bi. Ba loolu jàllee dañoo daaju soññee laajoon ko ndigal ci addeeyu koor gi, bañ mu jox ñu ndigal ñu ne kon ñu ngi koy waaj, te loolu yëpp suñu daam seede ko doon ci jàmbaar lool, yàgg ñoo taxaw. Ñu daal di dajalewaat suñu addee nii ngir ñëw jox ko suñu am di Khady Fall mii nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibra Fall. Addee ji nag lañ ciy sàkku rek ngërëm ak wërsëgu yaatu, ndax kenn ku su ne su ñun na nga xam ne daanaka da ngaa yëlëbu ngir dajale ko ngir jox ko sëriñ bi. Suñ kilifa yi nga xam ne yow sant Mbàkke ànd ñun liggéey bi te saa su ne ñuy soññ, ndax li ñu seq muy ak taalibe ñoom sax ñoo ñu ko ëppale, ndax saa yu ndikkee lu seen daraja rëy rëy dinañ ko wàccee ba tolloog ñun ngir bëgg a ànd ñun liggéey bi. Ñu jëlee suñu am ni Mbàkke mii nga xam ne moom dafa doon lijaay ci ñenn ñi, doon bàyyi ci ñenn ñi, suñu Moussa Fall jur waajuram, ak suñu Abdou Fatah mii nga xam ne moom it day sët ci kër gi, dafa jarbaat di fi lépp, ak suñu Abdou Dia Mbàkke mii nga xam ne day doom day sëtu suñu Modou Abdoulaye Fall, ak suñ Moutala Mbàkke mii nga xam ne moom it doom suñu Modou Xabaam suñu Fall di mag suñu Abdou Fatah mii ñu bokk lépp, ak suñu Modou Mbàkke mais Daaru Salaam, ak mboolem ñu sant Mbàkke ñu fi teew. Sëñ Abdou Lahad Faye mii nga xam ne tamit yàlla dogal na muy suñu jëwriñ, ñu tànn ko jiital ko, moom it mu doon jàmbaar lool ci liggéey bi, da ci dox doxin wu rafet, ànd ko mboolem mbooloo mi. Kenn ku su ne saa yu ndigal jugee jëm kër Cheikh Ibra Fall di nga jël lépp loo mën nga def ko ci. Sopp yi nga xam ne dañoo nekk Dakar tamit, ku mel ne suñ daam ak mboolem ñu àndal, ñoom it lépp lu ñu am jël nañ ko def ko ci ngir liggéey bi dox. Te dañuy ñaan ci sëñ bi mu may ñu kàttan goo xam ne mboolem foo xam ne ci réew mi, mboolem fu mu rek dëkk moo nekk ci réew mi te am ay soppe Cheikh Ibra Fall, ñu def ay seliir yoo xam ne dañ fay waa ak Fatou dañ fa lañuy tudd, waaye ay soppa la ñuy doon, waaye dañuy àndandoo tamit ci liggéey bi ngir lu ko jëmale kanam.
Ndax fii moom di kër Cheikh Ibra Fall wootiwuñ fi leen lu jëf ak taalibe ak jëf lañ woote ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Képp koo xam ne yor nga ko te rafetal ko, bokk nga ci kër Cheikh Ibra Fall. Képp koo xam ne nangu ngaa jëf, bokk nga ci kër Cheikh Ibra Fall. Loolu moo waral ñun ñii saa su ne ñuy jël suñu ñàkk ñu koy def. Am na tamit koo xam ne jàmbaar la ci lool, Yàlla dugal teewul, xam naa xat-xati jamono ko tënk, muy Sëriñ Lamp Mbàkke mu Sëriñ Cheikh Assou Fall. Yaakaar naa daara ji saa yu musaana jug di ñëw ci sëriñ bi, ñu bëri xàmmee nañ ko. Daana ñëw di fi def taxawaay yu am solo yoom seen nii jiital ñu, jiite ñu, di ñu xelal, di jël alal kuy def, te loolu lépp li bëgg seen maam Cheikh Ibra Fall rek moo tax ñu koy def. Cheikh Ibra Fall nag ñoom ñëpp reconnaître nañ ni képp ku mu mën a doon ci àdduna xam nga ne Cheikh Ibra Fall mooy dimbali ñëpp. Ñëpp xam na ne li ñuy nawee ab jullit muy jëf te Yàlla tax, Cheikh Ibra Fall moo ci mën ñëpp. Jàmboor yi nga xam ne bokkuñu ak dara Cheikh Ibra Fall sax ñoo gën a nekk ay jàmbaar ci kër Cheikh Ibra Fall. Loolu nag su amee ñi nga xam ne dañ leen di tudd maam Cheikh Ibra Fall war nañoo rey seen bopp, jël seen temps, jël seen itte, bañ a tal dara, bañ a am dara ngir ñëw fii di jëfal maam Cheikh Ibra Fall. Loolu moo ñu fi andi. Kon nag ñoo ngi ñaanal Sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi te wér, di ñaanal waa daara ji ñëpp, di ñaanal Sëriñ Ndaam Soodu mii ak mboolem koo xam ne teew nga fi. Xam ne daal suñ Fallu, ñun daal suñu yéene ci kër Cheikh Ibra Fall mooy jëf rek lañ bëgg. Waaw, tey niñ taxawalee daara ji taxawal ko Cheikh Ibra Fall, jot na ne yeneen daara na taxawaat tamit ngir di jëfal maam Cheikh Ibra Fall. Ndax kuréel bu ne la Sëriñ Fallu Mbàkke waxoon rek, xool ko gën a rëy nga ànd ak moom amul solo, xool ko nga déggoo ngeen ànd jëf rek moo am solo. Nee tey foo fekk ko naan maay borom tool bi ab surga la ci, foo fekk moom tool bi ab surga rek la fay bëgg a doon. Ñun nag ay surga rek lañ bëgg a doon ci kër maam Cheikh Ibra Fall, ngir ëllëg lu fi aw yiw ñu mën cee gis suñu bopp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëriñ Amdi ak Cheikh Abdou Fatah, seen mbokk yu baax yi ngeen toogal, ñu ngi leen di nuyu si turu Sëriñ Fallu mii moom Sëriñ Amdi Khady Fall. Moom it mu jot leenu ay kaddu yoo xam ne kaddu yu bàyyi ko si Sëriñ Amdi Khady la, jëm si mboolem njabootu boppam gi nga xam ne tey ñoo teew fi kanamam. Wax na ne sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, sëriñ bi mi ngi leen di sant, nee na sëriñ bi mi ngi leen di gërëm. Nee na xam naa li jiitu si cant gi, nee na sangam yu baax yi nga xam ne ñoo fi teew te nga xam ne xam seenub cër moo tax nu wàcce seen bopp ba ànd ak nun si liggéey bii nga xam ne seen liggéeyu bopp la, ndax seen liggéeyu maam la. Nee na loolu mi ngi siy sant bu baax, cant goo xam ne sax lottu nañ ci, waaye nag nu xam ne njariñ rek moo si mën a feeñ, waaye leneen mënu see feeñ. Di jaarale ñoom cant googu mu jàll si mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, waaye si jaar si seen jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu tànn teg ko seen kanam, muy Cheikh Abdou Lahad mii nga xam ne taxawaayam mat na sëkk, dara des si. Waaye di sant mbooleem yéen ñi nga xam ne yéen la ngeen àndal liggéey bi, muy góor ñi ak jigéen ñi. Sëriñ bi nee na nangul na leen seenub liggéey, mi ngi koy rafetlu, xolam sedd na si bu baax a baax. Nee na la mu waxoon rek sa njëlbéen ga, nee na lim fi fekkoon day, nee na amul dara dara lum si soppi. Nee na xanaa gën koo dëgëral ak gën a soññee ñu gën a yokkut dox bi, ndax dafa wax ne ku yokkul da ngaa wàññi. Te kër Seera Faal mooy foo xam ne jëfi tey june day gàcceel jëfi démb ja. Mu ne gannaaw ba mu leen santee gërëm leen, mi ngi leen di ñaanal. Li mu leen di ñaanal it mooy sa borom yokku leen, sa borom téyel leen boppam te sàmm leen, sa borom defal leen ay tawféex. Waaye li si dolli ko mooy sa borom kàttanal leen ba dox bi nga xam ne moom la woote mën a dox fekk si ko fi mu ne. Ndax moom kat nee na soppiwul dara, liy bëggam daal mooy nu xam ne liggéey bi dafa war a yokk jëm sa kanam, te nun rek noo koy jëmale foofee. Kon nag nun ñëpp nañ maase feddaliwaat suñuy laxasaay, fexe jaajuwaat bu baax a baax, te xam ne li si sunu kanam moo ëpp solo li nu weesu. Ndax jëf moom liñ naan démb tey ak ëllëg rek fi ne, démb weesu na, ñu ngi si tey, li si sunu kanam moo am solo. Démb rafet na, tey rafet na, kon nañ fexe ba li si kanam moom it bu melul ni bu gënta rafet tey it na mel ni tey rek, te ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a rafet fop. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, nee na rafetlu na liggéey bi. Xam naa li ko ci gën a neex mooy li nga xam ne sëñ Xabaan wax na ko te ñun ñëpp nu xam ko, mooy ànd bi nga xam ne dañ koo war a ànd Te Yàlla dogal mu amee fii si ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall. Te nun kat sunu àndutoon ngir jëmmi Cheikh Fall, daanu ànd ak ngir leneen, wala bu nu àndutoon nun si sunu biir it danañ ànd ak ñeneen. Kon li nga xam ne moom la nu Yàlla tànnal muy Cheikh Fall, te kenn ku ne bëgg see bokk, ñu xam ko, xam ne boole sunu bopp mooy liy bëgguk sunu maam Cheikh Ibra, boole sunu bopp di xamante, di demlente, di dimbalante si lu baax. Loola képp dafa doyoon sëkk liggéeyal sëriñ bi. Rawatina nag ngeen xam ni bëgg sëriñ bi ak nangu koo jëfal te Yàlla tax moo nu fi indi, ngeen di dajale seenu ñaq saa su ne, ndigal lu fi wàcc ngeen ñëw ànd ko sëriñ bi ba sëriñ bi am sa la ko gënal, nu delluwaat toog di dégluwaat ndigal. Kon nag nee na nañ sàmm ànd bi bu baax a baax, nañ sàmm nawlante gi. Nawlante gi mooy kenn ku ne booy xool sa morom na nga gis sa bopp, del xool sa bopp si sa morom. Kenn ku ne na la sa morom gënal sa bopp, su ko defee moom it moromam gënal ko boppam, su ko defee foofa dara du fa yàqu. Na ñuy nëbbalante it ay ayib, ayib yi nañ koy nëbbalante te bañ di ko wuññi. Li sëñ Moussa Sali waxoon rek, mbokk mooy ki nga xam ne bu la àddina tasaaree nee na dalay dajale ba nga mel na nga meloon, mu delloo la fa place ba nga nekkoon. Loola mooy ak mbokk. Mbokk gi nag ñun tànnaluñ ko suñ bopp, Yàlla suñ borom moo nu ko tànnal. Kenn ku ne si nun da ngaa feeñ jamono rek, kii nga dennal di sa mbokk, nga xam ne yéen a bokk loo xam ne mënutu leen si dara, bu la bokk gi neexutoon it mënoo sa dara. Waaye yàllante nag bokk gi neex nu, nu mën koo safoo di si sant Yàlla, ndax li nga defal sa bopp nga mën a tiitaroo, waaye li la sun borom defal da nga koy sant. Kon sëriñ bi nee na nanu gën a sàmm loolee, gën a ñoŋal sunu bopp, gën a rafetal sunu diggante, te xam ne li nu am ñëpp a ko bëgg, waaye ñun la ko Seera Faal jagleel. Sëriñ bi nag nee na nanu jaajuwaat bu baax, boolewaat sunu bopp, xam ne li si kanam nag amul noppalu, amul dallu. Nee na dañuy gën a yéeg jëm sa kaw, ndax nee na ndigal yi taxawut. Sëriñ bi moom fileeg mi ngi fi di joxe ay ndigal, fileeg Seera Faal a ngi fi di jëfe ndigal yooyu di jóge si sëriñ bi. Kon nag nun saa su ne war na nuy mën a jekk ba waxtu sëriñ bi joxee ndigal li nu mën a jekk ngir jëfe ko na ko sëriñ bi bëggee. Wax na it ne bu Yàlla dogalee nu naan ndox, dinañ sàkk benn bis boo xam ne dinañ leen ko yëgal, ngeen mën a ñëw teew si kanamu sëriñ Amdi Khady Fall. Su ko defee jàkkaarloo ak moom, ñu jottali kàddu yi, mu dégg ko moom it mu waxaat nu ñëpp ñu dégg, mu ñaanal nu, joxaat nu ndigal, tegaat nu si yoon, ñu jóg nag dox jëmaat si yoon woowee. Loolu la Sëriñ Fall waxoon, ne nañ leen ko jottali si ndigalu sëriñ bi, si kàddu sëriñ bi, di ñaan Yàlla sama borom taxawu leen, Yàlla bu leen dara dal, Yàlla bu leen dara gàllankoor, Yàlla na ngeen dox ba àgg fa ngeen jëm, barki maam Cheikh Ibra Fall. Yàlla bu leen am menn ndog, ndax ay jàmbaar ngeen, nit ñu baax ngeen, ñu bëgg lu baax ngeen. Kenn du leen xool di leen joxoñ, mbaa mu leen di xeeb, mbaa mu leen di piis, ndax fa ngeen war a ne yéen a nga fa. Faggul nañ leen ab juddu, loola Yàlla moo koy faggul ku ne, waaye ba ngeen juddoot xam ngeen seen bopp, ba téye ngeen seen bopp, fonk ngeen seen bopp, sàmm ngeen seen bopp, ku leen gis xam ko. Kon Yàlla leen Yàlla doole jàppale. Waaw, barke maam Cheikh Ibra Fall, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.